Ni nga xamee ne seytaane mën na koo soppi koo ay melo yu bari, malaayika mën koo soppi koo melo yu bari, suñu Borom may na leen ko. Tegtal bi, boo seetee Ibris, Cheikh Abdul Aziz Dabakh mu ngi nettali fi nga xamee ne Abdullahi Barnaami yi mi nga xam ne moo ko daanaka moo ko tërbiya, ndax bi mu commencé fatx bi moo ko doon xettali, jóge ci réew mu sori ñëw fekk si ko fa. Doon na ko nattu bi nga xamee ne dem na ba àgg ci maqaamu mu kawe, mu gis ne shérif yi day Yàlla daf leen a xiir ci mbirum nisaa. Muy nattu nag Cheikh Abdul Aziz ba xam ndax dana mucc ci loolu wala loolu mën na koo gàllankoor. Ma ngi ko wacc ca kër gu sori, mu soppaliku jigéen ju rafet ba doy waar, dal di koy dogale, dogale ko ne ko: "Man de dama am soxla ci yow, dama bëgg nu taxaw waxtaan tuuti." Di ko jéem a jengloo, di ko fitnaal. Nee na sama butit yépp dal di yëngu, ma dal di daw dem ca beneen trottoir ba. Bi ma àgg ci trottoir bi, fekk ndaw si taxawati ci sama kanam di ma waxati yu demee noonu, ma tiitaat dal di dawati dem ci beneen béréb, ba muy juróom-ñeenti béréb. Juróom-ñeenti béréb yépp bu ci nekk bu ma àgg fekk ko fa mu taxaw di ma def noonu. Bi nga xamee ne nag dem naa ba nga xam ne xaal bi dugg na ma ba may bëgg a yuuxu pour nit ñi daje fi dox sama digganteeg moom, mu dal di soppiku nekk Abdoulahi Barnawi, dal di ree ne ko: "Dama la doon natt rek ba xam noo demee ci mbir moomu, ndax dara loolu mën na la yàqal wala déedéet." Ngeen xam ne kon loolu hadis bi suñu Borom ci boppam wax ne sama jaam bi dana ma jegeñ jegeñlu ba ma bëgg ko, bu ma ko bëggee nekk noppam ya muy dégge, bëtam ya muy gise, làmmiñam ma muy waxe, loxoom ya muy jëfe, bu ma ñaanee ma may ko, su musloo ci man ma musal ko. Mu ne amul lenn loo xam danaa ko def di ca hésité lu dul bu may jël ruuxuk sama xarit bi nga xam ne dafa bañ dee te bëgguma lu ko metti wala lu ko naqari, may jël ruuxam gi ndànk-ndànk ndax bañ lu ko metti. Loolu dong mooy li nga xam ne dinaa ko jëf di ca hésité. Mooy ma taraddadtu li shay'in ana fa'iluhu taraddudi an nafsi al-mumini yakrahu al-mawta wa ana akrahu masaa'atahu, ba hadis ba jeex. Ñu xam ne kon sopp sopp lu suñ Boroom ak jege ko, lépp lu koy may jaam war na ko xam. Kon nag ñu yemale foofu exposé bi, bu fekkee ne am na ay laaj ñu jublu ci, bu fekkee ne waxtu wi demul ba sori ba jeex. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Góor ak jigéen rek. Tabarkalla.
Nit ki mën na fekk nit def ko wala ko kooku am na fekk ne wante bu ko nit fekkee, bu ko fekkee moom itam mu ngi mu nuyu ko day gàtt, ndax boo ko joxul loxo nii kii dafa ñàkk teggin, dafa ñàkk kersa, dafa dem ñu dafa def naa dafa ne ko doo ko joxee loxo yaa ngi ko jàppale soo ko sa bopp, parce que lu nit daan tere la nit dafa am yaakaar. Loolu nag nekk ni ñii def yéen ñi doon xam-xam yi su mel ne Sëriñ Samba ak keneen ak keneen ñu Yàlla def xam-xam te itam Yàlla may leen ngeen di wax nit ñi leen déglu, soo ko xam ne lii jiyaar boo xam ne war ngeen ko def nit ko bëri ngir di yee toujours nit ñi di waxtaan ak nit ñi ba góor ñi bàyyi joxe loxo bi jox loxo jigéen ñi, parce que loolu daa jaaxal. Muy benn point. Ñaareel bi moom, li ma lay ñaan sëriñ bi Yàlla ci la mooy ñaan bi nga xam ne nit ki am na ci yu mag a mag yu mu di yu mu Yàlla moo defal yoon mag a mag ci mu nekk soo koy nangam ci jotoon naa jàpp na ne ñeent faa nañu ak yaakaar naa ne ñett la.
Waaw. Waaw. Tabaarkalla. Amul morom.
Bismillah. Jërëjëf soxna si, sa laaj bi daal sedd na xol, dalal na it xel, ndax dëgg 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 jël naa xolu jullit bi nga am ba gis lu ñaaw lu daj réew mi tey lore te nit ñi gisuñu ko, wala boog mel nañ ne ñu ko yëgul, nga yëg ko mu itteel la ba nga yëkkati ko nii. Ñaareel bi, courage bi nga am Ba taxaw fi wax ko, ndax yàqu-yàqu bu rëy la. Ni ñu ko daan waxee rek, communauté islamique dafa doon lu sell. Ñoom rek ba muy ñoom rek, kenn raxu leen lu ci bokkul dugg ci yépp, dañ koo xamul woon. Ba ci réew mi nu nekk sax, ba fi tubaab bi notagul ba indi fi ay aada yoo xam ne seen aaday bopp ñoom seen bopp la fële. Jëlee naa ne góor daawul jox loxo jigéen, jigéen jox loxo góor, waaye jigéen ak jigéen sax daawuñu joxante loxo, ndax loolu sax lislaam santaane wu ko. Jigéen ak jigéen sax ñu joxante loxo, lislaam santaane wu ko, rawatina nag jigéen ak góor. Xam naa ne góor gi fekk jigéen toog mu njëkk koo tàllal loxoom, ku yàqu la, ku feebar la, ku mat a yar la. Feebaru xol bi ma doon wax, am na si ñoo xam ne sax ñi ngi koy def xamuñu ne aay na, ndax dañoo gis mu daj adduna maasale, ñépp ànd ci. Te lu bon moom bu dajoon àdduna bépp du tax mu baax, du tax saxit mbonaay ga wàññiku, déedéet, day gën a bon rek. Ndax na mu gën a nekke aada ba koo xam ne bu newul woon aada moom dana ci génn, dootu ci mën a génn, ndax li muy aada. Ndax benn tënk bi nga wax, ki ñëw fekk la ci mbooloo ngay jigéen, mu sànni diineem fële, sànni jomam fële, sànni faydaam fële, sànni fullaam fële. Te fullaak fayda mooy li nga xam ne mooy sa diine di sa aada. Aaday keneen ak meloo keneen tax nga fab ko sànni, ndax woyofal sa bopp ak xeeb sa bopp ak di ko roy ba di ko roy ci la gën a bon. Waxoon naa ko fi keroog ba cité Molière fi muy waxee naan: quand sur quelqu'un on prétend se régler, c'est dans le bon côté qu'il lui faut ressembler. Boo dee roy nit, seetal li gën ci moom, waaye di ko roy naan damay ñandoo ni muy ñandoo, di xaaxtandikoo ni muy xaaxtandikoo, ndofa ngoog. Bu nu muccatu la roy it kay, ndax lislaam ku ci nekk amatoo looy roy feneen, ndax li baax lépp ci la nekk, te lépp lu bon sori na ko, te lu baax lenn génn ko, kon amula leneen looy jéggi feneen. Waaye nag boo muccatul bay roy it, nga roy bokk la ca baax. Xëy na sax yaa ko gisul woon ci lislaam, sa xam-xama ci àggul wala kenn la ko leeralu, waaye la ngay roy fee nga gis ko mu baax, lislaam a ca jiitu, nam koy defee gën, la cay dikk gën, nam la ko santee gën. Ci ngay gën a mate, ci lañ lay gën a wege, ci la ñuy xamee ni nit ku xam boppam nga, ku yëg boppam nga, koo xam ne kii xam na la mu doon, te xam na ne li mu doon a gën la keneen doon, mu jàpp li mu am fulle ak fayda yi, jàpp li mu doon te bañ ko foye. Kooku nga xam ne dafa ñëw muy góor fekk jigéen ji toog, mu ne ko jëbb loxoom, def na jëf ju ñaaw. Xanaa xamuñ ne malaayika yi raw cinéaste yi te dañ lay filmer, moo raw caméra bii xef bët sax, ndegam caméra bee koy jàpp ah si malaaka. Te waxtu wooy dee film boobu bépp day jaaraat ci sa kanam bi nga tolloo ci sukuraat. Góor ak jigéen ñu joxante loxo, nee ñu loxo ba dagga ca war, dagga ca gën, te loxo buy dugg safara la. Nag loolu lu mat a ragal la. Réew mi nag am na ci sax ñoo xam ne ñu ngi def yu dul noonu, waaye boo ko seetee tooñuñu, kenn waxul, kenn leen waxul dara, kenn leen waxul dara, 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 dara. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na da ngeen sax ci di digle li baax, di tere lu bon, wala danaa fab ñi yées ci yéen teg leen ci seen kaw, ñu di leen def la gën a bon, te ñi gën ci yéen buñ tàllalee Yàlla ñaan seen, buñ tàllalee seen loxo Yàlla ñaan mu dindi koy, duma leen faale. Lislaam li koy téye mooy digle ak tere ak xamle rek. Bu dañee jeex na, nit ñi sëgg ak a siggi rek te du jariñ dara. Yàlla soxlawul nit kuy banki ci dama ko tàllal ak a sëgg ak déedéet, la ca biir la soxla, te mooy xol bi. Góor ak jigéen ñi joxante loxo araam na. Ki nga xam ne nag moo njëkk a tàllal loxoom, bu musiba dee 10, juróom-ñeent yépp moo koy gàddu. Ki am kersa ba tax mënu koo bañ ki mu joxe loxoom, benn ba lay jël. Waaye ki njëkk a tàllal loxoom, muy ku góor ki, muy ku jigéen ki, muy ku jigéen ki fekk ku góor ki mu jox ko loxo, muy ku góor ki fekk ku jigéen ki, ku jigéen ki fekk ku góor ki mu jox ko loxo, Moom mi njëkkee mooy jël fukki musiba yi, fukki balaa yi, fukki bàkkaar yi, fukki mbugal yi, fukki naqar yi yemal xiyaam, kële jël benn ba. Waaye ñoom ñaan yëpp kon wattaqu fitnatan laa tusiibanna llaziina zalamu minkum xaassa. Kon kenn ku nekk na def ci boppam ne bu demee ba di ko def it, ne ko leer na rek mu ngi def lu bon, mu ngi lor boppam rek. Bu defee loolu ci boppam, dana xam ne def na lu xaraam, ndax mooy ba mooy jeex di nit ki def ka di ko daganal mooy ci yées, ndax bu bee dee benn bàkkaar moom ñaari bàkkaar la, ndax daganal gi nga koy daganal. Te boo ko defee kat ba ñeneen toppandoo la ci, ñi la ca toppandoo ñëpp itam bàkkaar buñ ca am da nga ko ba nga ca am bu toll noonu boole ko sa bos luñ bari bari bari. Man sanna sunnatan xasanatan falahu ajru man amila biha, man amila biha ila yawmi alqiyamati, wa kadalika man sanna sunnatan sayyi'atan. Képp ku xotti yoon wu baax da nga am sa tuyaaba, am tuyaaba képp ku jaar ca yoon woowale ba ba saa di taxaw. Naka noonu képp ku xotti yoonu mbon njëkke ko ñu roy la ca, da nga am sa bàkkaar ak bàkkaaru képp ku jëf loola le. Du wàññi bàkkaaru kooku kat, waaye dañuy lay tegal bàkkaar bu toll ne booba ñëw yokkal la ko ci ba mu mat, ba ñi koy jëfe jeex ba ba yowmal xiyaam. Kon nag jullit ñi seen warugar la nii ngeen def, laajte li leen di jëriñ ak li leen di lor, ndax diine dara yoru ko lu dul loolu laaj. Mais nag yomal xiyaam suñu boroom du mbugal ci ñi xamul ba te mu laajee ñi xam ndax nangu woon nañoo xam ne wala déet. Buñ nangu woon a xam ne nag ñi xamul ñu soog leen a laaj nag, buñ jëful ñu mbugal leen, buñ jëfee ñu xam ne jëfee nañ lañ xam. Nag kenn ku nekk xam nga ne joxante loxo góor ak jigéen moom loo araam la. Joxante loxo ñaari jigéen sax ma ne lu ñu sos la, bidaa la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam diglewu ko woon, bàyyiwu ko fi woon, te it gërëmu ko. Ñaari góor a mën a war a joxante loxo musaafaxat, saafonte lañu wax. Kon defe naa ne loolu
mooy njëriñu ci ñi nga wax ci ñaar.
Waaw, bi may wax waqra lada almanami ya xalili fi kulli laylatin ala tartili fatihat alkitabi arbaan abad wa qul huwa allahu thalathan fi al ahad wal baqiyat salihatu arbaa mustaghfiran ashiran bi lafdin suria astaghfirullah alazim la lil hayyi wal qayyum fi ma yutla salli ala nabi Mustafa wa alihi wa sahbihi wa sarafa ashiran takun kaman li miskinin wahab daala ulufin min dinaniri zahab summa ata bi xatmatin mustahsana wa xajja wa atamara fi kulli sana wa anhu arda alxusama washtara jannat rabbihi rawahu man dara. Ñaan googu am na téere bu ma traduire ñu ko wax Masalikul Jinaan. Téere l'islam la, du pour xaadir, du pour tijaan, du pour murid, pour l'islam rek la. Ñaan yooyu ma nga ca traduire ko ci français, transcrire ko sax. Ku ferul ijji ci arab, boo jàngee français boo ko ubbee da nga gis ñu transcrire ko ba nga mën koo lire, ma nga ca. Mu ngi itam ci yeneen i téere Tuhfatul Mardiya, xam na xëy na am na ci téere yoo xam ne sax bu ma leen ko waxee it benn du ngeen ko fi mën a am, waaye yi fi gën a jege ci yi ngeen daal di mën a am Masalik boobu, ku ko jëndul wala amuloo ko it wala may ñu la ko nga laaj, man nga boo laajte da nga gis ku ko am, boo ko seetee da nga ko ci gis, ma nga ca. Dafa ne booy nelaw guddi gu mu nekk na nga jàng Fatiha ñeenti yoon, jàng suuratul Ixlaas yi ñetti yoon. Mën ngeen a jël note sax fi mu nekk léegi. Baaqiyaatu saalihaat mooy li nga xam ne waxtu woo jullee ba noppi jullit bu ne da nga ko def, te dig nañu àjjana ci képp ku ko matal. Mu ngi ci risaala, risaala ibn Abi Zaydin. Baaqiyaatu saalihaat mooy subhaanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa wallahu akbar, ñeent ñooñu la. Ñeent yooyu nga def ko ñeent yoon, subhaanallahi walhamdulillahi wala akbar wala ilaha illa subhaanallahi walhamdulillahi akbar wala ilaha ba muy ñeent yoon. Astaghfirullah al azim allazi la ilaha illa huwa al hayyul qayyum, mu ngi ci wirdu tijaan yi 10 yoon. Allahuma salli ala badri tamam, allahuma salli ala nuuri zalam, allahuma salli ala shafi fi jamii lanam, allahuma salli ala miftaahi daari zalam 10. Da nga mel ne ko saraxe 4000 libidoor wurus, te da nga am mujj gu rafet, te da nga am tuyaabay koo xam ne at mu ne da nga aji umra, te ci mujj gu rafet ngay deexe, te yowmal xiyaam képp koo tooñoon wala koo amee loon xaq, sa borom mooy féeteeg moom fay ko, yow nga selanglu. Te da nga mel ne ku jënd àjjana ba moom ko muy sa alal. Sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Kon nag loolu Fonk ko, jëfe ko, bokk na ci li ñuy jëriñ. Sa ñaareelu laaj bi, xaw ma boobu bu njëkk bu ci gën a am njëriñ. Kon boobu bu ngeen jógee, ku ko ci xamul mën ngaa laaj ku ko xam mu noteel la ko, nga bind ko wala nga transcrire. Boo xamee arab wala nga mën a lire arab, nga di ko jàngee noonu. Boo ko xamul, transcription baa ngi fi, ñu transcrire la ko, nga di ko def, am na njëriñ. Waaw, ñi ko enregistré sax, waaw, ñi ko enregistré dégg nañ ko. Waaw. Waaw. Wax ma dégg, wax ma dégg, ma dégg. Waaw, genn laa biire bu ci am ci ñaan googu ma wax. Am na fii ci mbooloo mi toog ñuy wax Alaaji Cheikh Lo. Nee na bu ngeen jógee itam mu ngeen dajaloo ci bërëb bu mu doon sell, mu wax leen ko ak détail yëpp, ngeen noté ko, wala mu tegtal leen téere yi mu nekk, ngeen seet ko, jëfandikoo ko. Waaw, beneen laaj bi ci tegu. Ah, ba tax ci beneen laaj la. Waaw, dañ ne góor jigéen, góor jigéen, defe naa dañ ko alterner. Non, non.
Moustapha Mbaye. Moustapha Mbaye.
Waaw. Ana beneen micro ba, waaw.
Gannaaw bi ñu sante Yàlla
Mu ne?
Waaw, julli ñaar rakka gannaaw tàkkusaan.
Loolu ak wax moo la doon, mën ngaa julli ñaar rakka. Loolu mën naa ko leeral.
Benn.
Beneen laaj. Dafa am ku ma doon waxtaan ne mu ne ma sëñ bi daal, fu ñu dara ci jaay dul jëf njëkkoon. Moo xam ne ñaan ko alxuraan, waaye dafa ñaan ñu ñaan lu ñu ko jaay. Boobu ko daa ñaan ñu laaj rek, mu mën a leer.
Jërëjëf, ba tey, yéen a ngi def li nga xam ne mooy dundal lislaam. Ndax lislaam daal dajaloo di ko xamlente, di seet sa bopp, li nga am ci sikk wala li nga am ci njuumte, nga fexe ba xam ko ngir wattandiku ko, li nga xam ci lu lay jëriñ nga mën faa jóge jëfe ko, moom rek ay dundal lislaam. Kon nag am naa mbég ci jataay yii, su ma sañoon muy man muy keneen ku leen mën a waxtaanal fu ngeen toll di ko def. Ndax ko defee dana jëriñ dëkk bi lool, dana baax lool, dana jëriñ jullit ñi lool. Laaj bu njëkk bi moo di julli ñaari rakka gannaaw tàkkusaan ci jàkka. Moo di li may wax, gis nga boo déggee ñuy wax ay mazahib, ay rite, rite Malik, maanaam ngirum imam Malik, imam Abu Hanifa, imaamu Shafii, imaamu Ahmad ibnu Hanbal, ñeent ñi nga xam ne ci ngir yi nekk ci biir sunna ñooy yi ci fés, nit ñi ëpp ci yooyu la ñu nekk. L'islam dafa bëgg discipline, li ñuy wax discipline, lenn lu nekk tegu fa mu war a tegu. Loolu tubaab yi tuddee ko ay école, nga xam ne ay nit ñoo xam ne dañoo àgg ca njollaxtanal xam-xam, ndax seen dund gépp ñu jox ko l'islam, jox ko xam-xam, sonn ci ba tànn xadis yi, sellal ko, bal lu ci li ci mën a génn lépp, ba tëral seeni ngir. Yeneen ulama wu boroom xam-xam yu demee ne ñoom topp ci ñoom, ànd ak ñoom, di dimbalante ak ñoom, di sulli, di gëstu ba saxal ngir mu sax. Nga xam ne réew yi ci nekk Ak ngir ma ñu nekk ci ñeenti ngir yooyu. Ma ne réew mi dafa ubbiku, dafa mel ne que benn bunt ubbiku woon, léegi 100 bunt ubbiku, fu nekk dara di fa jóge. Li ñuy wax fawda, maanaam anarchie, moo am ci diine ji. Njàngum alquran, xam ngeen ne am na ay riwaaya, am na ñaari riwaaya, Warsh ak Qaaluun. Am na itam ay qiraat yoo xam ne juróom-ñaar la: Abu Zeydin, Naafi, Ibnu Kasir, nga ne Kisaa'i, Hamza, ila axiri. Kenn ku ci nekk jànginam, muy juróom-ñaari jàngin yoo xam ne ñu ngi ko jëlee bu ci nekk ci yonant bi, waaye kenn du leen jaxase, da nga ci jàpp benn rek. Naka noonu ngir yi itam, ngir mu ci nekk boroom ba nga koy tëral néewul na ci kenn tënku, ndax néewul ne man doo nga am dëgg. Ñoom ñëpp xëy na kenn ku nekk am na dëgg, waaye discipline ñu indi ko ci diine ji, nga xam ne waa réew mi mépp dañoo tënku ci ngir Imam Malik. Imam Malik, Sidi El Hadj Malik, nafaana Allahu bi ulumihi, nekkoon na ku bari xam-xam ba day waar. Demoon na ba gëstu, gis xabdu ak sadd la, gis ne xabdu lu dëggu la, waaye gannaaw réew mépp ñu ngi ci sëddlu, du ay teggin wuuteeg ñoom, te lenn lu ci nekk dëgg la. Discipline ngoog. Nga gis ne kon mag ñi dañoo àggoon foo xam ne ci gëstu xam-xam ak balalu ak yër jox seen dund gépp xam-xam, tax nañu xam xam-xam bu leer, bu wér, bu dëgg, boo xam ne ku ca topp doo juum mukk. Cheikh Ahmadou Bamba, nafa Allahu bihi, bi mu demagul ci géej gi, alhamdulillahi rabbil alamin la daan ubbi ko. Bi mu jógee ci géej gi, muy ubbi ko bismillahi rahmaani rahim. Bi ko ci taalibe yi bëggee fekk, mu ne leen: déedéet, dellu leen ci ngirum Malik ngeen yem ci di leen ubbi ko alhamdu. Am naa yu ma jagloo sama digganteeg sama borom te bokku leen ca. Nga gis ne kon mag ñi ñu respecté woon ngir yi la ñu. Ngirum imam Malik ñii nu nekk nag, gannaaw julli tàkkusaan amatul naafila ba ba ngay julli timis. Julli néew, jullee néew rek fi am, te jullee néew feek jant bi xonkul mën nañ ko. Buñ jullee tàkkusaan ba noppi mën nañoo jullee néew gannaaw donte naafila la it mën nañ ko, waaye bu jant bi tolloo ci di xonk, nga xam ne boo dee jàng alxuraan ba ak sib sujjóot sax sañatoo koo sujjóot, diggante boobu nga sañatu la jullee néew, da ngay bàyyi ba jant bi so nga julli timis ba noppi jullee néew bi. Naka noonu waxtu woo xam ne jant baa ngi toll ci di fenk, diggante yooyu naafila araam na fi ba doo fi sujjóot sujjóotu alxuraan, doo fi jullee néew. Waaye diggante fa nga jullee tàkkusaan ba fa jant bi xonq mën nga jullee néew, waaye mënuloo jullee, mënuloo naafila ngir imam Malik nii nu nekk. Dem nan nag ba ni ma waxee ne jaxasoo gi nga xam ne téere alxuraan yi, waxoon naa ko fi, kaamil yi, qiraa bu nekk ngi fi, riwaaya bu nekk ñëw na fi, ñi koy jàng mokk nañu alxuraan, dañuy jaxase lépp. Naka noonu itam ngir yi dañuy jaxase jëfin yépp. Boo ubbee téere doo xam ci ban ngir la nekk, la nga ca gis rek booy waaree moom ngay waaree, booy ubbee moom ngay ubbee, booy jëfee moom ngay jëfee. Xam teqantale ràññee nag dafa war, ndax xam xàmmee ca war a topp. Boo xamee te xàmmee woo doo tax nga jóg ci erreur. Boo jullee tàkkusaan ba noppi, bul naafilaati ba ngay julli timis ba noppi. Mën ngaa jullee néew ba ba jant bi xonq. Bu jant bi xonq bul julleeti sax néew. Boo dee jàngate alxuraan sax, boo àggee sujjóot bu ko sujjóot ba ba ngay julli timis ba noppi. Benn baa ngoog, ñaareel bi.
Bu fekkee nag dugg nga ci biir jàkka nag?
Dugg ci jàkka ak ñàkk a dugg ci jàkkaayam, doo def tahiyatul masjid bi. Doo tahiyatul masjid bi, maanaam nuyu jàkka bi nga xam ne boo duggee ci waxtu wu daga na naafila, nga ànd ak njàpp dugg ci jàkka, da nga war a daal di kabar bala ngay def ne julli ñaari rakka, moom la ñuy tudd tahiyatul masjid yi. Boo dee waxtu woowu ci ngirum Imam Malik mi nu nekk doo ko def.
Ñaare bi mooy njëriñoo ñaanal ku fi jóge. Mu enchaîné, mu enchaîné.
Ñëwal, ñëwal. Aleykum salaam. Ci julli. Waaw, jërëjëf.
Waxee.
Mu ne waaw, moom kay. Wante
Awqaatu salaati, awqaatul amal.
Ñuy laajte comme nee nga diggante tàkkusaan ak timis, may laajte léegi nga wàcc 6 heures, léegi sa kër la 6 heures, tàkkusaan la ñu léegi ñu laajte ndax man la fay wala da ngay xaar ba timis ba nga fay nga julli tàkkusaan. Ba pare dafa am ñoo xam ne dañoo soxor ci jigéen. Te dañ naan la tisbaar, timis dafa gàtt. Kon bu ñu jàppee ñun ñëpp ñu ngi liggéey, war a wàcc 6 heures, ba ko julli tàkkusaan, julli timis, ñuy def ba war a def julli, bañ a def perte julli bi sa parce que man lay tàkkusaan.
Maanaam nga julli timis ba noppi soog a fay tàkkusaan. Waaw. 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 Yaa ngi dégg bu baax. Waaw. Waaw kay.
Waaw, léegi question ci ñaar la aju.
mu ne,
Benn bi mooy rek taxiir salaat li ajlil amal. Yaa ngi liggéey, tardé nga si liggéey, war a fay. Kon léegi day wax bay alxadaa bay fay julli tàkkusaan ak timis. Bu fekkee fay faat la, lan nga war a jiite?
Ah, waaw.
Fay faat.
Waaw, gis nga julli feeg benn bis la rek dafa war a toftaloo niñ ko ni muy waree ba njëkk a war. Xam nga tàkkusaan moo njëkk a war timis. Doonte waxtu timis bi day wéy it, tàkkusaan si ngay njëkk a julli, moom ngay njëkk a fay. Doonte itam da ngaa faat suba, faat tisbaar, faat tàkkusaan ba timis jot it, da ngay julli yooyu ba noppi soog a julli timis. Julli fekk ëppul juróomi julli rek la jiitu ngay fay, toftale ko ba agsi ci bii. Bu fekkee ne ëpp na juróomi julli nag, nga xam ne beneen jullee ci tegu bu bokkul ca bis ba, kon julli bis bii ngay fay léegi soog a dem ca bis ba passé woon, tàmbalee ko ci suba sa ba mujj ca geega, toftale ko. Ndax bis bu nekk ak julleem dafa war a toftaloo, bisu julli bés dafa war a toftaloo ni mu toftaloo ci bis bi. Boo xamee ne nag bis bi ci boppam faat nga lépp, nga fay julli tey gi ba noppi nag, julli gi ngay fay muy nga julli julli tey gi, li nga xam da nga koy fay muy démb nag, nga toftale ko, tàmbalee ko ca suba sa, teg ca tisbaar ga, tof ca takkusaan, teg ca timis, teg ca gee, ni mu toftaloo rek. Bis bi daal ak julleem dafa war a toftaloo. Kon donte tak timis si dafa war a wéy it, bu doon timis jullee goo ko ak li muy gàtt gàtt, bu doon dafa war a wéy itam, bala nga koy julli, jullil suba, fayal suba, fay tisbaar, fay takkusaan, soo koy julli. Moom it bu fekkee wéy na nga fay ko. Waaye waxtu dafa am muxtaar ak daruuri. Xam nga timis moo gee ñooy wéyandoo, ni ki takkusaan ak tisbaar ñooy jeexandoo. Ndax waxtu wu ne dafa am muxtaar ak daruuri. Muxtaar mooy li ñu tànn, daruuri mooy li nga xam ne boo amul la la gënal nga am ca la fa sës. Maanaam takkusaan muxtaaram, maanaam li ci gën a ëpp ngërëmal Yàlla ci boo ko ci waxtu woo nga xam ne boo ko ca defee gën a am ngërëmal Yàlla, mu ngi tàmbalee ci moom tisbaar. Boo xamee ne ker gi jengiku na, maanaam sa ker tàmbali naa jëm penku, ba nga xam ne am na sa guddaayu ñaari taxawaay, nga xam ne foofa sa taxawaay, sa guddaayu taxawaay, diggante boobu muxtaarum takkusaan, maanaam li ñu tànn ci takkusaan, nga xam ne ku ci julli ci ngay gën a amee ngërëmal Yàlla, foofu lay jeexe. Waaye takkusaan si day wéy ba jant bi xonq nag. Tisbaar si laay wax kat, takkusaan si itam tàmbalee foofu fi tisbaar tàmbalee ak takkusaan nii la ñu def. Ñu ne tisbaar ji moo fekk si takkusaan ba dugg ci moom kem ñaari rakka, wala takkusaan si moo randu si, moo dellu gannaaw ba dugg si ci biir tisbaar ji lu mat ñaari rakka. Waaye nag am na ñaari rakka yoo xam ne dafa bokk ci muxtaarum takkusaan, bokk ci muxtaarum ci tisbaar. Nga xam ne kon takkusaan balay léppam a jeex, muxtaaram ak daruuriyom, jant bi bëgg a sox, tisbaar itam noonu. Kon waxtu woowu boo ko si julli doo yéenee fay de, da nga yéenee joox. Waaye nag bu fekkee ne jant bi sona, tisbaar mu ngi soog a jeex, takkusaan jeex na, boo koy julli loogi dootoo yéene joox, da ngay fas yéenee fay, ndax waxtu waa ngi soog a jeex. Naka noonu timis, muxtaaram mu ngi tàmbalee ci diggante bi nga xamee ne nodd nañu, nga fab sa satala dem ci wanag wi, jàpp, sol sa mbubb, kàbbar, julli ba sëlmal, muxtaarum tak timis jeex na. Maanaam li ñu gën a sopp ci timis, nga xam ne boo ci jullee gën a am ngërëm, diggante boobu la jeexe. Waaye la ca def nga xam ne boo ci dee julli it du doonu fay, ndax waxtu wi jeexagul, du doon doone damay fay, da ngay yéenee joox, day wéy moom ba moo gee ànd ba fajar. Gee itam waxtu woo xamee ne Ceer bu njëkku guddi gi wéy na, foofa la muxtaaram yem, mooy la ñu gën